Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak muccam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal. Di dellu si jataay yi ñu fasoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyunil Axyaar, bi nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala, moom mi nga xam ne moom lañuy jàng tafsiram ci aljuma ju nekk, moom it moo dajale téere bu am solo, tuddee woon ko Jawaami al Axbaar, muy téere boo xam ne mi ngi ci dajale xadiis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne Jawaami al Kalim yi la bokk. Jawaami al Kalim mooy xadiis yi nga xam ne dafay nekk ay xadiis yu gàtt yenn saay ci ay waat, ay phrase yu tënku, waaye noona ñu tënkoo noona la làmboo lu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam. Loolu mooy Jawaami al Kalim. Ba tax na xadis boo ci jël rek, règle bu màgg la ci diine wala ponk bu màgg la ci diine, ba tax na jullit bi mën see jëlee lu bare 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 ci xam-xami diine. Ba moom moo waraloon boroom xam-xam yi di xër di dajale xadis yu mel noona, lu su mel ni téere bii di al Arbain an Nawawiya bi nga xam ne jeexal nañ ko fii, muy 40 xadis yi nga xam ne alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala dajale na ko. Kadalika moom al alaamatu Sa'di rahimahullahu taala dajale ci xadis yooya luy tolloog 100 bu manqué benn, 99 xadis yoo xam ne xadis boo ci jël rek ci Jawaami al Kalim la bokk. Waaye ba mu ko dajalee ba noppi, yemul ci loola, da ko sara ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar, maanaam daf si sara xadis yooye nga xam ne dajale na ko ci Jawaami al Axbaar. Maanaam dafay indi xadis bi tënk rek, tënk ci lenn loo xam ne mënees na koo jëlee ci kàddu yu mag yooyu, ndax it xadis yooya ak règle yu mag yooya, yenn saay boroom xam ne buñ koy saraa dafay yaatu lool. Boo demee ci téere ya koy saraa si dëgg-dëgg, muy téere yi yaatal ci wàllu sara, su mel ni par exemple boo demoon ci téere bu mel ni Fathul Baari bu alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala, wala nga dem ci at-Tawdix Ibn al-Mulaqin rahimahullahu taala, ak téere yu mel noonu, da ngay fekk benn xadis bu gàtt waaye ñu saraa ko si ay xët yu limu, si ay page yu bare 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 bare. Waaye moom al-alaamatu Sa'di rahimahullah dinañu tënkal lenn rek loo xam ne mënees na koo jëlee ci kàddu yu màgg yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko. Ñu taxawoon ci nag ci juróom-ñeenteeli xadis ci téere bi, muy alxadisu taasi, fi muy waxee ne: An Abdillahi bni Amr radiyallahu taala anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu shay'in biqadar xatta alcajzu walkays. Rawahu Muslim. Kullu shay'in biqadar xatta alcajzu walkays. Xadis bii di xadis Abdillahi bni Amr ibn al-Aas, di saxaabi yu bu siiw boo xam ne moom it ku solo la lu bare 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 bari ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci saxaaba yi nga xam ne ñu ëpple lu ñu nettali jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ne ko Abu Hurayra daan waxee. Nee na xamul kenn ci saxaaba yi ku ko ëppale lu mu nettali jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, illa ma kaana min Abdillahi bin Amr fa innahu kaana yaktubu wala aktub. Mu ne ba mu des kii di Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr nee na kooku rek la yaakaar ne moo ko ëppale xadis, te sax ëppalewu ko ci dëgg-dëgg, ndax nee na lan, ndax moom da daan bind, moom nag Abu Hurayra daan bind, da daan mokkal.
Ndax it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon na ko ba lu mu mës a dégg ci moom rek du ko fàtte. Moom daanul bind, waaye Abdullah bin Amr lu mu mës a dégg rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan bind, moom da daan bind. Ba bis yéefar yi mës nañ koo wax ne yow lu waa ji wax rek nga bind ko, ki nga xam ne dafay mer di maanaam lii dal nit da koy dal, yenn saa yi mën naa wax fekk la mu wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko uktub walladi nafsi bi yadi ma xaraja minni illa xaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi leen ne ko bindal, mu waat ci ki nga xam ne bakkanam ci loxoom la nekk, mu ne lépp lu génn ci man rek dëgg la. Ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo koy sàmm, doonte ne nit la comme nit ñi, dafay lekk di naan di mer di ñàkk mer, waaye lépp lu génn rek comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa, lépp lu mu wax rek luñ ko wax loola, moo xam ci alquran la wala ci sunna. Ba bu juumaan sax wax maanaam wala mu def loo xam ne du noona sa saasa, borom bi tabaraka wa taala da koy jubbanti. Loolu mooy isma, loolu mooy isma, si saasa da koy jubbanti. Kon Yàlla subhanahu wa taala du ko saxal ci naka sudul noona, ba tax mu ne ko bindal lépp lu génn ci sama gémmiñ gi rek dëgg la. Moo tax Abdullah bin Amr daan bind, ba amoon na benn téere bu ñu daan tuddee as-saadiqa, maanaam lu dëgguli. Moo tax moom it noonu la ko tuddee woon. Ba aw nit buñ ko seet si waan, bu ñuy wax ak moom yenn say loolu lay génne, ne leen lii laa dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn doxul sama digganteeg moom, muy as-saadiqa, muy saxiifa boobu. Moom moo nettali xadis bi, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu shay'in bi qadar, lu ne loo gis lu ne Yàlla mi ngi ko bind ci dogal, ci dogal lay amee. Mu ne xatta al ajzu wal kays, ba ci sax ak tële, ak tële. Wa kadalika lii di ñuy tudde ak muus, kadalika am kàttan ci def dara ak ñàkk tële, lu si nekk rek dogal. Nit ki nga xam ne maanaam dafay tële ci taxawe li ko war ak taxawe li ko Yàlla subhanahu wa taala sant, di ànd ak tayal, dogal la. Waaye safaan ba it, ki nga xam ne dafay taxaw saa su ne ci ak sawarte ak muus, xam li koy jëriñ mu say nekk ci li ko Yàlla subhanahu wa taala digal ak li koy jëriñ àddina ak àllaaxira mu say nekk, loolu ci dogal la aju. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo, ñu xadis bu wér kon. Waaye lees ci jële ci ay njàngat, donte ne xadis bu gàtt la, moom al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala dafa wax ci xadis bi mu ne: wa hada alxadiisu mutadamminun li aslin azim min usul al iman sitta. Xadis bi boo ko settantale, boo ko xoolee, da ngay gis ne lamboo naag règle bu mag, cosaan lu mag loo xam ne ci cosaani ngëm Yàlla yi la bokk, li ñuy tuddee al imaanu bil qadar. Mu ne wa huwa al imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi, li ñuy tuddee gëm dogal, gëm dogal la sa neex ak la sa naqari, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala saxalee si alquran, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko si sunna. Bi ko Jibril dikkalee laaj ko ponki ngëm yi, lan mooy liimaan? Mun ko an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmi al axiri. Mu ne ko wa bil qadari xayrihi wa sharri, wa bil qadari xayrihi wa sharri. Mu limal ko juróom benn ponk yi nga xam ne nit ki mënta gëm Yàlla te dajalewu ko, gëm ko nañ ko ko digalee. Juróom benneel ba mooy mbir mi, mooy nga gëm dogal la sa neex ak la sa naqari, xulwihi wa murrihi, aamihi wa xaasi, saabiqihi wa laaxiqihi, la sa jiitoog la sa mujj. Si naka lay nekkee loola? Mu ne bi an yactarifa al abdu Mooy jaam bi reconnaître ne, saxal ne anna ilma Allahi muxiitun bi kulli shay, wa annahu alima a'maal al-ibaad xayraha wa sharraha, wa alima jamiica umuurihim wa axwaalihim, wa kataba dalika fi llawxi almaxfuuz, kama qaala taala: alam taclam anna Allaha yaclamu ma fi lsamaai wal ard, inna dalika fi kitaab, inna dalika ala Allahi yasiir. Thumma inna Allaha yunfidu hadihi al-aqdaar fi awqaatiha bixasabi ma taqtadihi xikmatuhu wa mashi'atuhu alshaamilataani likulli ma kaana wa ma yakun, alshaamilataani lilxalqi wal amr, wa annahu maca dalik wa maca xalqihi lilcibaadi wa afcaalihim wa sifaatihim, faqad actaahum qudratan wa iraadatan taqacu biha afcaaluhum bixasabi ixtiyaarihim, lam yujbirhum calayha, ila axiri kalaamihi rahimahullah. Fii mu tënkal ñu li ñuy tuddee maratibu al iman bil qadar, dogal ni ko jullit bi di gëmee. Ñu xam ne dafa am ay wàccuwaay yoo xam ne faw nit ki gëmee ko noonu, ba benn bu mu ci weddi rek moom gëmul dogal. Kadalika benn boo xam ne da ko wëlbati gëmee ko neneen nu dul noona, jaam booba dëggalul ponk bi muy gëm dogal. Ba sa jiitu nag mooy nee na mu gëm xam-xamuk borom bi tabaraka wa taala, moom Yàlla subhanahu wa taala, xam-xamam bi nga xam ne nee na moo ëmb lépp. Moom Yàlla subhanahu wa taala lépp la xam, lépp loo xam ne nii rek xew na, lu am ak lu amagul. Comme ni ko al imam Shafii rahimahullahu taala daan waxee sax: alima ma kaana wa ma sa yakun wa ma lam yakun law kaana kayfa yakun. Mu ne moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne xam na la amoon ak lay ami te amagul, ak loo xam ne sax du am, waaye bu amoon naka lay amee. Yàlla subhanahu wa taala xam na ko. Xam-xamam dafa ëmb lépp, ba tax na lépp luy xew fii rek moom Yàlla subhanahu wa taala xam-xamam jiitu woon na ci loola. Mboolem jëfi jaami moom borom bi tabaraka wa taala peeg na ko ci xam-xam, la sa baax ak la sa bon, seen mboolem seeni melokaan. Waaye bam ko xamee, ñaareelu martaba bi mooy da koo bindoon, maanaam dañ koo bindoon ne lii dina am, dañ koo yaxaloon xalima bi nga xam ne mooy bind jëf yi ca lawxal mahfuz, comme na ko xadis ba indee: awwala ma xalaqa allahu alqalam, ba Yàlla subhanahu wa taala njëkk bindee lii di xalima, ne ko bindal. Mu ne ko lan laay bind? Mu ne ko lépp lu nar a am, lépp lu nar a am rek bind ko, ila qiyaami saa, ba àdduna di tukki, lépp lu nar a am rek bindal. Mu ne si la xalima bi dawee dal di bind mbooleem lu nar a am, lépp lu nar a am rek. Ba tax na lépp lu xew rek, kon dangay xam xel ne dangay gëm ne Yàlla xamoon na ko, bam ko xamee bindoon na ne lii dina ami, bindoon na ne lii dina ami. Ñaari martaba yooyu laaye ji dajale na ko bi borom bi tabaraka wa taala ne: alam taalam anna Allaha yaclamu ma fi lsamaai wal ard. Loolu bàyyiwul dara. Xanaa xamoo ne Yàlla subhanahu wa taala xam na mboolem lu ne ci asamaan yeeg suuf, bàyyiwul dara. Ma fi samaai wal ard. Mu teg ci mu ne: inna dalika fi kitaab. Xamal ne loola mi ngi ci ab téere. Téere boobu lañ ci jublu mooy allawxul mahfuz, bindoon nañ ko foofa. Te loola nee na lu yomb Yàlla subhanahu wa taala, inna dalika ala Allahi yasir. Loola lu yomb borom bi la tabaraka wa taala. Bam ko xamee bindoon na ni lii dina ami. Ñetteeli martaba bi mooy da koy soob moom borom bi tabaraka wa taala, ci coobareem la loola di amee. Loola mooy amul lenn luy jiitu ak coobareem, amul lenn luy am te moom borom bi tabaraka wa taala du ci kàttanam lay amee ak coobareem.
Dara du ko jiitu moom Borom bi tabaraka wa taala. Loolu lañ tuddee almachia, al irada. Loolu mooy ñetteeli martaba. Ñeenteel ba nag mooy bu demee ba jot war a am, bu demee ba app bañ ko appoon ne ci lay am, Yàlla xamoon ne ci app booba lay am, bam ko xamee ñu bind ko, mu ànd ak coobareem, mu jot nag, Yàlla daal di koy amal li ñuy tuddee alxalq. Loolu nag mbir ma daal di am, maanaam ñëw ji nga ñëw nii ci jumaa ji, lu jiitu nga fi ñëw, Yàlla subhanahu wa taala xamoon na ne bisu aljuma di nga ñëw fii ci jumaa ji toog fi. Ba mu ko xamee, bindoon nañ ko ci lawxul mahfuz ne bisub aljuma ci waxtu sàngam di nga def say jéego ñëw ci jumaa ji. Waaye loolu lépp bi ko Borom bi tabaraka wa taala xamee, ñu bind ko ca lawxul mahfuz, amagul ba léegi. Ci ak coobareem lay amee, ci ak coobareem lay amee moom Yàlla subhanahu wa taala. Bi mu jotee, Yàlla daal di koy amal. Nga génn sa kër, daal di def say jéego, ñëw toog ci jumaa ji. Kon am na te noona mu amee, noona la ko Yàlla subhanahu wa taala xamee woon, noona la ko dogalee woon, noona la ko bindee woon, noona la dëppoo ak coobareem. Ba mu jotee, noona la amee. Waaye ànd ak loolu, mu junj fii ci wax ji ne ànd ak loolu, jaam bi Yàlla subhanahu wa taala da koo defal ak coobare, coobareem moom jaam bi, muy tànn ci ay jëfam, li muy def mu di ko tànn. Wala jublu fii ne Yàlla forcé wu leen, ndax lii ñu jiital yenn kuréel yu réer yi dañ see déggee ak forcé. Ah, Yàlla ko dogaloon kay ci moom ne dina am kay, loolu forcément dafay am, kon moom lu mu ci mën? Déedéet. Ñi nga xam ne amuñu ak coobare ci seen jëf ak ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala toggu leen jëf, comme bàyyi ma yi, joxu leen li ñuy tuddee adaatu taklif, muy am xel mu ñuy ràññee di togg seeni jëf ak di ko calculer lan laa war a def ak lan laa war a bàyyi. Ñoom amuñu loolu, amuñu am xel, duñ ci ràññee. Ñooñu Yàlla subhanahu wa taala toppewu leen dara. Doomu aadama bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko adaat boobu, muy outil boobu, adaatu taklif, jox ko xel mu muy ràññee, wa hadaynaahu najdayn wa hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Yàlla jox ko coobare, wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah. Doomu aadama boobu la Yàlla subhanahu wa taala di topp. Kon xam-xamam moo jiitu xam ne yow sa jëf ji nga jëf nii, bu jotee noona lay amee. Maanaam ba nga toogee di xalaat ak jiixi jaaxa dikkal la, ndax naa def lii wala naa ko bàyyi, sa xel mi naan la defal, sa xel mi naan la bul def, sa xel mi naan la lii de lu baax la, loo war a def la, def ko. Xel mi naan la ah, toogal rek, ah, dem jàkka ja, te nga noppul, dafa tàng de, te nga noppul, dalal sa yaram wi. Ngay comparer ndax da ngay topp sa bakkan ak seytaane mi lay woo ci lii, wala da ngay jëfee xel mi lay yóbbu ci ak njub ak lu baax ba def li nga war a def. Yàlla subhanahu wa taala xamoon na lan nga seytaan. Ba mu ko xamee rek daf ko bind. Maanaam loola la bind ba mu xamee ne ah, bu boobaa di nga topp sa bakkan bi lay woo ci lu baax ba di nga ñëw ci jumaa ji toog di jaamu Yàlla. Mu bind loolu. Kon bind booba wala mbind mooma du ak forcé, waaye xam-xam bu jiitu la. Kuréel yu réer yële nag dañ saa dégg ak forcé ne ah, lu am Yàlla la. Léegi sax yenn saa lu am Yàlla, Yàlla la neex rek.
Nga def li muy def ba noppi ne Yàlla la neex. Moo waxoon sànq ne ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala joxu ko loola, du ko toppee loola, comme ki ñàkk am xelam, ki ñu tuddee dof wala ki am feebaru xel. Nga gis ne du am ak ràññee ci mbir yi muy def. Bu dee ci wàllu wax yi la, nga gis ne dafay wax rek yenn saa yi nit ñi naan ah diw de moom daa dof, waaye def loo xam ne defee su ko, kooku Yàlla du ko topp. Rufi al qalamu an thalath, xalima bi nga xam ne mooy bind bàkkaar yi, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne teggi nañ ko ci ñett ñii, mu boole sa ñooña al majnun, ki tàggoog xelam ba keroog muy wér, ak kiy nelaw ba keroog muy yeewu, ak xale bu ndaw boo xam ne ràññeewul ba keroog muy majeur. Ndax lan? Kenn toggu leen jëf, kon Yàlla du leen topp ci loolu. Ak bàyyi ma yi, bàyyi mi nga xam ne Yàlla jox leen xel mooma, amuñu sawara, amuñu aljana. Waaye yow doomu aadama bi, Yàlla bi mu la joxee adaat taklif booba, ngay ràññee say jëf, di tànn say jëf. Tànn boobu ngay tànn say jëf muy loo xam ne sharia da koo saxal, am xel saxal ko, ak fitra, maanaam mbind mi la Yàlla subhanahu wa taala bind saxal ko, nga koy yëg ne yaay tànn say jëf, kenn forcé wu la ko. Buñ fi tegoon fii ñaari kaas, lii kaasu meew la bu weex tàll nga koy gis, wala soow, teg fii kaasu sàngara wala yadu billah nga koy gis. Yàlla jox la am xel, lii de meew la, lu dagan la, mën naa koo naan. Lii de sàngara la, lu xaraam la, xam nga ko, xam nga boo ko naanee lam lay jural ak la la say fekk. Est-ce que booy jël sa loxo bi di jël kaasu meew bii di ko naan, mbaa ngay jël waliyadu billah kaasu sàngara bii di ko naan, di nga yëg benn force bu lay imposer ne lii rek nga mën a naan, mënoo naan lale? Amul. Yaay tànn say jëf, sa Yàlla yaay xool sa xel mi, ànd nga ak sam xel. Même si wa mbiru àddina yi fi mu toll nii, même mbiru àddina yi, jabriye yooyu ñuy tudd, kuréel gi ñuy tudd fii, te borom téere dina ñëw si ñoom, li ñuy wax nii yëpp ci wàllu diine boolewuñ ci àddina. Nit bu taxawoon ak ñoom léegi ne leen tell pes, ne ko ah tey ma ko de, dañ ma ko forcé, nañ ko gëm. Mbaa ñu def seen njombe dem taxaw ci kanamu juge bi tribunal, ndax dinañ ne dinañ ko nangul ne ah lii day moom du coobareem, te muy ku majeur, ku xam lu baax ak lu bon, ku ànd ak xelam. Lan moo tax yenn saa yi ñenn ñi ci ñoom bu ñu defee la ñuy def ba ñu war leen a àtte wala dañuy dem di leen wutal kayiti dof ngir rek génne leen ci loola? Ndax xam nañ ne ku ànd ak sa xel yaay tànn say jëf. Kon loola am xel nangu ko, sharia nangu ko. Lenn li ñu tuddee madhabul jabriya di yoon wu jadd yoon, yoon wu dëng, di ñemeloo ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi mooy Yàlla yi, te di sukkandiku ci ne lu am Yàlla, Yàlla la neex rek, waliyadu billah. Ñun tuddee aljabriya, nga xam ne dañoo réer ci bunt bi di buntu dogal, dañ cey réer. Am geneen kuréel kadalika gu leen gu janoog ñoom, kadalika ñoom it réer, dévier yoon, jaar na le, ñuy tuddee alqadari yi. Daa am ñuy tuddee aljabri yi, am ñuy tuddee alqadari yi. Ñii dañoo ëppal ci ne lu am Yàlla la, jaam bi mu amu si benn kii coobare. Ñële ñoom ne Yàlla moom deful dara, lu am jaam bi la, Yàlla dogalul dara, lu am jaam bi la, bu leen jiñ Yàlla dara, déedéet, Yàlla dogal na. Yooyu ki wax loolu it moom wedd na ne Yàllay dogal, wedd na texte yi nga xam ne Yàlla daf ci saxal ak ndogalam, comme texte bu mel ni kullu shay'in bi qadar, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, surtout Qamar. Yàlla ne lu ne, loo gis lu ne, Yàlla nee na moom moo koy dogal, moom moo koy am, maanaam ci xam-xamam lay amee, bam ko xamee bindoon na ko ci ak coobareem, dara du ko jiitu, bu jotee mu amal ko. Kon ñee ñii wax naan Yàlla dogalul dara, lu am rek jàmbee ko, Jaam bi mooy bind, nee nañ sax jaam bi mooy bind ay jëfam. Anna al abda yaxluqu fi'la nafsihi, ñi alqadariya, waliyadu billah. Ñooñu nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee na leen majuusu hadihi al umma. Majuus mooy ñi nga xam ñooy jaamu sawara, ndax ñoom ñi jaamu sawara dañuy saxal ñaari yàlla, ne yàlla bi bind lu baax mooy yàlla gi bind leer, ak yàlla bi bind lu bon muy yàlla bi bind lëndëm. Ñoom ñaari yàlla lañuy saxal di ko jaam, moo tax ñuy jaamu sawara. Ñii tamit li tax ñu tuddee leen majus hadihi al umma, mais dañoo saxal ñaari yàlla, yàlla bi bind lu baax yi nee nañ, ak yàlla bi bind lu bon yi, ak jaam bi bind gi muy bind ay jëfam lu bon, ñu ne kenn du wax ne yàllaa ko bind, déedéet. Kon ñooñu it ñu réer lañ. Ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa, di ñi nga xam ne ñoo jaar ci pas-pas bu wér bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saxaabaam, dañoo wuuteeg ñi nekk gauche ak ñi nekk droite, jaar ci digg bi, jaar ci diggu doomu, te mooy saxal mbooleem li nga xam ne ni texte yi saxal na ko ci gëm bunt bu mag bi di ak dogal, te mooy gëmee ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ak ni ko yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, te mooy jaaree ko ci ñeent martaba yi ñu leen wax léegi, te diggu doomu si, bañ see ëppal ak bañ see xuus. Ndax it comme ni ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu daan waxee ne alqadar sirrullah fala taxuudu fii. Ñu bari ñi si réer dañuy xuus ci ay masaayil yoo xam ne amaluñ ko xam-xam, Yàlla daf ko nëbb jaam yi, ñu ne dañ ciy dugg. Moo tax mu ne secret la lii di qadar, lii di dogal, secret borom bi la tabaraka wa taala, bu leen ciy xuus lu bari, yam leen ci rek fa teg si yam ngeen gëmee ko noona. Amaa di xuus ci yenn mbir yi naan ah lu tax Yàlla amal nangam, ah lu tax mbir mi ni mu demee nii waru woon demee ne la, di xuus yu mel noonu ak dugg ci ay philosophie yoo xam ne mën na la sànq, mën na la réeral, moo waral kuréel yooya réer. Moo tax mu wax fii mu ne fa afaaluhum wa aqwaluhum taqa'u bi qudratihim wa machiatihim. Ñoom jaami am nañ lii di alqudra, muy kàttan, am nañ machia, am nañ coobare ci seeni jëf. Kon seeni jëf saa su amee rek ci seen kàttan la amee, seen coobare. Allatayni xalaqahum allahu fihim, seen kàttan googa ak coobare ga ñu am, Yàlla ko bind, Yàlla dara dara rawu ko. Kama xalaqa baqiyata quwaahum alzahira walbatina, walakinahu taala yassara kullan lima xuliqa lah. Mu ne waaye borom bi tabaraka wa taala ku nekk rek moo lay yombalal ëllëg fa nga jëm, ndax dafa am ci jaam yi ñoo xam ne ëllëg aljana lañ jëm, ci teraangaam moom borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem. Ñooña Yàlla da leen di yombalal lool, te it ñoo ko sabablu, ñoo ko sabablu. Am ci jaam yi ñoo xam ne ëllëg waliyaadu billah ci kërug safaan lañ jëm, muy sawara ak mbugalam moom borom bi tabaraka wa taala. Loolee dafay yomb ci ñoom, ndax lan? Ñoo ko sabablu. Du Yàlla subhanahu wa taala moo bind jaam yi xaaj leen de, ne ñii aljana la jëm, ñii sawara lañ jëm de. Kenn ku nekk ci jaam yi, ñoom ñëpp bi leen Yàlla subhanahu wa taala bindee, ñoom ñëpp a yemoon ci ak fitra lañ ñëwee fii, ak fitra muy mbindin mu njëkk ma, mbindinu Yàlla subhanahu wa taala mu set wicc, dara raxu leen, jox leen ay xol yoo xam dara new si, jox leen ay xel, jox leen ay gët, jox leen ay dégg-dégg, ay nopp. Xalaqakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Ñépp si yam. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitra, képp kuy judd rek ci fitra ngay juddoo, muy mbindinu Yàlla ma nga xam ne dafa set wicc. Waaye liy am mooy après si la changement yi di am, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaani. Nga judd ci ab société wala ci environnement ak milieu boo xam ne say wayjur Tey wayjur commencé ko say wayjur ñi nga xam ne ba nga juddoo ci kaw suuf, ñoom ngay gis, di xool li ñuy def, di dégg li ñuy wax, ak milieu ba nga nekk, ak environnement ak société ba nga nekk, mooy def impact ci yow, mooy def jeexit ci yow, ba fitra googu imma nga jublu ci yoon wi nga xam ne mooy fitra googa sax ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak jaamu ko, jaar ci ay ndigalam, mbaa ñu soppi fitra googa ci yow, nga jaar weneen yoon. Loolu mooy fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaani. Bu ko defee nag, buñ la sosee ci dara, nga yaru ci loola, miin ko, loola yomb ci yow, nga continuer ci yoon woowa. Kullun muyassarun lima xuliqa la. Wala safaan ba, ñu tàmm loola dara, miin loola dara, ba nga tàmm ko, miin ko, ba wëy ci loola, waliyadu billah. Lu dul ci yenn xaalaat yoo xam ne exception la tamit, ci coobare Yàlla subhanahu wa taala lay amee ak dogalam. Ci yenn sa nit ki mën na judd ci société boo xam ne ak environnement boo xam ne bu yàqu la wala bu nangam la, ànd ak loolu Yàlla subhanahu wa taala sàmmal ko ak fitraam ba muccul ko ci loola, ba mu mucc ci fitna yooye nga xam ne wër na ko ci côté yépp. Loolu dafay amit, yuxrijul xayya min al mayyit. Loolu ci ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala, ngëneelam. Kadalika nit ki mën naa nekk ci ak fitra gu yàqu, fitra gu yàqu ba Yàlla wërsëgal ko ak tuub, mu génn ci loola. Kadalika loolu lépp, waaye ci gàttal, ci ak tënk, moom jaam bi bu defee effort, góorgóorlu, Yàlla subhanahu wa taala moom du tooñ kenn. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di jihaad ci yoonam, moom Yàlla subhanahu wa taala moo leen di wan yoonam, moom Yàlla teg leen ci yoon. Kadalika mu waxaat ne jaam bi saa su defee effort di góorgóorlu jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, boo defee lu tuuti rek, Yàlla def lu rëy rëy ngir nga yegsi. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu minhu baa'a diraan, wa man taqarraba ilayya taqarrabtu minhu ba'an, wa man ataani yamshi ataytuhu harwala. Comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci xadis qudsi, ne lu toll ni chibre boo ko góorgóorloo, muy joxoñ lii, Yàlla moom jegeel la lu toll ni diraa xasab, gën laa jegeel. Boo góorgóorloo def lu toll ni diraa, moom mu def baa, mooy lii. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala ngëneelam ak yërmande gi mu am ci yow, boo defee lu tuuti mu gën laa jegeel, yokk la li nga xam ne moom mooy effort. Kon góorgóorlu boobu ci jaam bi, bu fekkee ne moom Yàlla subhanahu wa taala namm na ci moom ak njub, loola dafay yomb ci moom. Moom la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi bañ ko ne, bi mu waxee ci wàllu wi, ñu ne ko: ah, kon kay nañu toog, jaratul ñuy jëf. Mu ne leen: i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lah. Moo tax mu ne fii: fa man wajjaha wajhahu wa qasdahu li rabbih xababa ilayhi al iman. Képp ki nga xam ne dëggu na ci jubal ay bëgg-bëggam ak pas-pasam ci boroomam tabaraka wa taala, kooko de Yàlla subhanahu wa taala da koy bëggloo li nga xam ne moom mooy ngëm Yàlla, di ko taaral ci xolam, bañ loo ko li nga xam ne mooy ak weddi ak génn topp ak moy, def ko mu nekk ku jub, boole ko ci jaamam yi jub yi. Waaye ki nga xam ne it weneen yoon wala tànn, déddu yoonu Yàlla, tànn yoonu seytaane ak bakkanam lim koy woo saa su ne, loolaay yomb ci moom rek. Mu mujj loola yomb ci moom ba comme niñ koy waxee say mu chronique ci loola ba ñu naan sax mënatu koo bàyyi, waliyadu billah, fekk moom moo ko tàmmal boppam rek, Yàlla seetaan ko ci loola, waliyadu billah. Fariqan hada wa fariqan xaqa alayhim aldalala innahum ittaxadu shayatina awliyaa min duni illah. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ne yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu Subula salaam wa yuxrijuhum min alzulumati ila annuur bi idnih wa yahdihim ila siratin mustaqim. Ci ak tënk, waxtu wi tënk nañu, mu ne wa hada al qadar, lii dogal bii ñuy wax fii, kon mbooleem loo xam ne axwaalu jaam bi la rek ci ay melokaanam ak i jëfam daf koy ëmb, comme ni ko xadis bi melalee. Mu ne xatta al ajz wal kays, mu ne wa huma al wasfaan al mutadaddaan, même ñaari melokaan yi nga xam ne mooy al ajz. Al ajz mooy tële, nit ki tayal ci def li ko war ak tële ko lool, ak ki muus ci boppam ba sawar ci li koy jëriñ ak di ci taxaw, ñaari melokaan yooya. Nee na même loola dafay dugg ci dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Li ñu tuddee al jiddu fi taati arrahman, am ak dogu ak góorgóorlu ci topp Yàlla subhanahu wa taala, bu ci jaam bi nekkee, ñu xam ne loolu dogalu Yàlla subhanahu wa taala ci moom. Kadalika safaan ba, muy ak tayal ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak bàyyi li koy jëriñ moom jaam bi, loolu it Yàlla ko dogal. Waaye comme niñ ko waxee, ñaar yépp, mbokki jullit yi, dogal yi ko borom bi tabaraka wa taala dogal ci moom dafay ànd ak coobareem, maanaam coobareek borom bi tabaraka wa taala. Jaam bi am na ci ak coobare, am na ci part de responsabilité ci lan moo tax mu nekkee lii mu nekkee, ndax Yàlla jox na ko ak tànneef ba muy tànn ay jëfam. Tayal googa di la dikkal ak ñàkk sawar ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla bi mu la joxee bakkan, jox la am xel, ngay tànn say jëf, comme niñ ko niralee sànq si jaamu Yàlla bu jotee, ñaari xel yépp da lay dikkal. Nañ si jël geneen niral: bu noddkat bi noddee as-salaat xayr min an-nawm, nga nekk ci lal, kaw lal bi di ko dégg, mu naan la as-salaat xayr min an-nawm, nga war a jóg julli fajar, nga war a jóg julli ji fajar. Xel mi naan la ah, rawatina jamonoy seddaay, dafa sedd, sàngul. Xel mi naan la nelaw yi doyul, wala sax mu naan la tëddaatal tuuti rek, tuuti, parce que kanamee nga jóg. Xel mi naan la tee ngaa jóg, boo tëddaatee tuuti mën ngaa biddanti de, mën na laa raw. Kon siraa boobu ak li ñu tuddee siraa mooy xeex boobu di nekk ci diggante ñaari bakkan yooyu, di an nafs al ammaara bi suu ak beneen nafs bi, moo xam nafs raadiya la wala mardiya la, wala nafs bi lay digal lu baax ak nafs bale di la digal safaan, ak seytaane, ban nga ciy topp? Lii di am xel mooy nekk xakam bi, mooy nekk arbitre bi, xel mi. Parce que ñu koy tuddee al aql, parce que ñu tuddee ko al aql wala al xijaar, al xijr, ndax moo lay tee def safaan, moo lay tënk ci def naka su dul noona, di la woo ci la nga war a def. Yow nag, yow yaa war a am ak muus, li ñuy tuddee fii al kays. Yaa war a am ak muus, xam li lay jëriñ ci àddina ak àllaaxira, nga sawar ci, nga tëb jëm ci loola, bañ a topp nafsu bale di la woo ci li nga xam ne lam lay jural du baax ci yow, du baax ci yow ci àddina, du baax ci yow àllaaxira. Donte ne yenn saa loola lu bakkan bi du bëgg la, te bakkan mooy li nga xam ne saa su ko toppee rek mu sànk la. Am na ko waykat ba waxee woon: nafsu ka tifl in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatim. Moo xale ñoo yam, feek xale biy nàmp, feek yaa mi ngi koy bàyyeeg ween wi rek, du ma sa feral boppam. Ndax gis ngeen xale bu feral boppam? Xëñ na am na, waaye lu ci ëpp mooy yaay ji moo koy feral, tere ko ween wi bu feral ko jotee. Bu ko defee mu daal di fer. Mu ne bakkan, tànk feraloo ko ci li ko Yàlla tere ak di ko bàyyi saa su ne ci lim lay woo, képp ki nga xam ne lépp lu ko bakkanam di woo ci loola la koy wuyu saa su ne, kooku bakkanam ne ko yóbbu jag alkande.
Waaye képp ki nga xam ne saa su ko bakkanam wooye si dara mu wuuteeg bakkanam, kooku mooy ki nar a texe, ki wuuteeg bakkanam saa su ne, ndax bakkan ci lépp lu mu lay woo lu si ëpp du la lay jëriñ. Borom téere bi, al alaamatu Saidi rahimahullah, tëjee ko xadis boo xam ne ci xadis bi mu koy sara: alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt, wal aajizu man atba'a nafsahu hawaaha wa tamanna ala Allahi al amani. Ndax xadis bi nekk ci Muslim, xadis bi ñu jiital muy xadis bunt bi, daf fee wax li ñu tuddee al ajzu ak al kays. Kan mooy ki dogu dëggantaan, ki muus ci ay mbiram, ak ki tële, ki ànd ak càggante. Mu firee ko xadis bi daf ne xadis bi mu junj fii wérul, xadis bi mu mujjee wax nii wérul. Mooy alkayisu, siiw na nag, ñu bari di ko wax naan ki muus dëgg mooy man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt, mooy ki nga xam ne noot na bakkanam di jëf saa su ne la koy jëriñ gannaaw dee. Wal aajizu, ki sàggan dëgg-dëgg nag ak ki tële, mooy man atbaa nafsahu hawaaha, ki topp bakkanam, topp ay bànneexam, bànneexi bakkanam la topp, waaye ba noppi wa tamanna ala Allahi al amani, di nag yaakaar fa Yàlla, di yaakaar, di am yaakaar te moom du def, du jëf, di yaakaar te du jëf. Xadis booba wérul. Doy na rek xadis bu wér bii nga xam ne borom téere bi indi na ko fii ci bunt bi di juróom-ñeenteelu xadis ci Jawaamil Axbaar, di xadis bu mag comme niñ ko waxe woon ci tàmbali gi, ci ponk bu mag bi ci ponk ngëm Yàlla muy alqadar. Waaye jullit bi war koo gëm nam ko war a gëmee, ndax saa soo xamee ne gëmeewu ko nam ko war a gëmee rek, day màbb ci moom lu rëy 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 ci lislaam. Moo tax kuréel yi si jàdd yoon, comme ni ñu ko waxee léegi, di aljabriya ak alqadariya, mu yàq lu bare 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 seen diine ak seen àddina, waliyaadu billah, ndax réer gu ñu réer ci bunt bi. Te la say dëgg mooy yoon wa sa saxaaba yi jaaroon ak ahlu sunna wal jamaa. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.